Nit nekk un surprésident, un surroi, di def lu ko neex, jël fee teg fa ay dof ñu teewal ko fa. C'est une bonne nouvelle pour la démocratie sénégalaise. Rien d'autre.
Alors démb ñu ngi doon waxtaanee Al Amine, proposition yi nga xam def na ko wala le régime en place pour rek nu mën a jubbanti rëq-rëq bi nga xam ne moom moo am ci rapport bi, daal di ko expliquer. Ki nga xam ne nag moo di Abdoul Mbaye, léegi yaa ngi koy junj, moom dafa proposé nu jaay li nga xam ne nag moo di avion présidentiel. Waaye aussi di ñu xamal ni carrément salaire yi moom buñ ko wàccee, ci kàddu ki nga xam ne nag moo di Cheikh Omar Diagne, buñ ko wàññee mën na indi li nga xam nag moo di coow, ndax salaire dafa nekk loo xam ne lu sacré la. Yow it, gis-gis bi nga xam ne Abdoul Mbaye am na ko, maanaam nu jaay avion bi nga xam ne moom la président di tukkee, yow it lan mooy doon sa avis ci loolu?
Ah, mais c'est sama avis ci kan? Cheikh Omar Diagne wala kan?
Abdoul Mbow.
Wala Abdou Mbaye. Abdou Mbaye mu ne ñu jaay avion présidentiel ak ñu defaat lan?
Moom loolu la proposé. Thierno Cheikh Omar Diagne jàpp ni carrément salaire moom daa doon lu sacré.
Xam nga Abdou Mbaye Xam nga Abdou Mbaye, man Abdou Mbaye.
Buñ ko wàññee mën na indi coow.
Abdou Mbaye nag man xaw ma lan la quoi vraiment. Waaw, moom démb conférence de presse bi mu def moom, lu tax ñetti journal kese nekk fa, xaw ma ñetti rajo?
Ah, est-ce que ciblé wul?
Ñetti télé.
Xëy na daa ciblé.
Lu tax kenn yëgu ko tamit?
Moo tax man la xëy na daa ciblé, xam nga des fois dañuy ciblé xool.
Waaw, lu tax muy ciblé? Du def ni moromam yi di def, bind ay yëf, ñëpp ñëw toog. Mu sol chemise am, wékk vestam, di wax lu ko neex. Ñetti nit tiim ko, seen son sax baaxut. Ñu ne def nañu conférence de presse. À quelle fin? À quelle fin? Léegi à quelle fin? Ban fin rek? À quelle fin? Léegi man Abdou Mbaye moom nit ñi dégluwuñu ko. Waaw, man moom dégluwuma Abdou Mbaye démb ba tey, dégluwuma sax lu mu wax. Parce que xam nga lan la, am na yu bari yoo xamante ne ci économie, économistes yi ñoo ciy waxtaan. Wala ñoom ñoo ci am xam-xam, même bu dee di nga ci uti quelques notions pour boo ñëwee xam fooy tàmbale ak fooy daaneel. Mais y a des questions sensibles yoo xamante ne économiste dong moo ci mën, parce que moom moo ko jàngaani woon. Waaw, yaa jàngaani woon, xaw ma fobal say téere ni ñu koy waxee, moom moo ko jàngaani woon. Mais léegi dafa am benn mbir, man tey dama dégg ñu ne lii Ousmane Sonko di wax, Abdou Mbow yàgg, Abdou Mbaye yàgg na ko wax, xaw ma lan. Dégg naa benn journaliste bu ko wax tey ci suba. Ma ne ko yow nag ci xaw ma lan, da nga malhonnête, xaw ma loo def. Waaye man li Ousmane Sonko di wax, ci Ousmane Sonko laa ko yàgg déggee. Te ba ma koy dégg ci Ousmane Sonko du tey. Démb la. Léegi Ousmane Sonko bi muy présenté wu ci ñun, il s'est présenté comme quoi? Un juriste. Waaw, ba pare un agent des impôts et domaines, des impôts et domaines. Il dit souvent que man j'étais apprenti juriste wala je suis juriste. Mais li muy def peut-être économiste carrément, gisuma mu mettre ko en avant par rapport à sa présentation. Mais ki nga xamante ne moom moo di Abdou Mbaye, moom casquette économiste defe naa xàmmee nañ ko. Mais Abdou Mbaye, la question que je vais te poser moom mooy lii nii yëpp, est-ce que démb nga ko xam? Wala barki démb? Kañ nga xam lii yëpp nga nekk di wax? Kañ nga ko xam? C'est la seule question que je vais poser à Abdou Mbaye. Kañ nga xam lii nga nekk di wax? Kañ nga ko xam?
Falsification chiffres yeeg.
Kañ nga ko xam? Kañ? Moom na génn leeral nit ñi. Depuis quand tu es au courant de ça? Kañ? Parce que Ousmane Sonko yàgg na ko fee wax, te bam ko fiy wax kat dafa wéetoon ci xeex bi. Wéetoon na ci combat bi. Moom dong moo nekkoon di xeex. Ligne rouge ba Ousmane Sonko di wax, bu existé woon beneen couleur bu gën a rouge rouge, couleur boobu laay utiliser. Ban ligne ba ban couleur laay utiliser? Bu dee kon am na couleur bu gën a rouge rouge, couleur boobu laay utiliser. Mais yéen ñëpp da ngeen noppi woon toog di ko seetaan. Yéen ñëpp parfois sax am na ñu doon wax ne Ousmane Sonko li muy wax du dëgg. Léegi yow faluñu la, ñii dañ leen a fal. Léegi ñii honnêteté bi ñu am ñoom ba mën a jàkkaarloog nit ñi wax leen ne chiffres yi dañu koo falsifier, ba pare di ut ay solution, nañu honnête ñun ba jàpp ne peut-être ñii mën na noo am solution. Lii Président de la République wax ne y a des problèmes, mais nous les transformerons en opportunité. Man loolu laa gëm. Léegi nag opportunité yooyu, Abdou Mbaye ki moroomam, en un moment de l'histoire vous avez raté le train. Parce que Ousmane ba mu amee fitu taxaw di wax ne nangam ak nangam ak nangam, waroon ngeen am fitu génn it ne Ousmane li muy wax mooy dëgg, comme ni ngeen koy defee tey jii. Waaye rapport Cour des comptes ba mu génnee wax si ngeen mën a taxaw ne am nañu fit. Te pourtant rapport bi bu génnoon sax ci nguuru Macky Sall, doo dégg Abdou Mbaye mii. Rapport bi.
Nga jàpp ñàmburam.
Waaw, bu génnoon ci nguuru Macky Sall, doo dégg Abdou Mbaye mii. Waaye comme génn na après, te fu mu toll nii nee nañu démocratie ak noonu nañu nangam ak nangam ak nangam. Tout le monde peut être capable de dire tout ce qu'il veut. Mais l'essentiel moom mooy ñii dañ leen a fal. Abdou Mbaye, dans 5 ans, ils vont présenter un bilan, dinañu leen xaar. Mais l'essentiel mooy yéen ñii, en un moment de l'histoire vous avez raté le train. Parce que y avait quelqu'un koo xamante ne génn na fi di wax, yéen ngeen mën koo appesantir, mën a apporter crédit à ses paroles. Même bu dee ñëpp gëmoon nañ ko wala ñi ëpp boo gëmoon nañ ko, ndax buñ ko gëmutoon duñ ko fal. Ngeen mënoon a appesantiru, apporter crédit ci li nga xamante ne moom la wax, mais vous avez choisi de vous taire. Léegi nag mënoo jiitu paaka ci mbaram.
Mënta nekk.
Waaw, ñii mënuñoo xëy chaque jour di ut ay solution. Al Amin loo di wax fii, kii di wax fee, kii di wax fee, yow nga bëgg leen a fatt yow it. Bu yàggee sa bopp ngay fatt.
Vraiment.
Waaw, ñii li leen Sénégalais yi falee, defe nañ ne ñu ngi fi, te à l'heure du bilan ils vont présenter ce bilan. Waaw, Cheikh Omar Diagne aussi, quand on parle de salaire, xam nga li gën a important ci mbir bi, c'est la communication. La politique, c'est la communication, alaaji. Parce que nee naa boo ne bum benn affaire, les gens vont en profiter parce qu'ils sont de mauvaise foi. Boo waxee benn affaire rek, les gens vont en profiter. Parce que pour lan? À leur propre fin. Ñii di wax nii sax, salaire u sénégalais yitteelu leen. Parce que Cheikh Omar, il parle en tant que économiste wala kuy wax pouvoir d'achat wala kuy wax ne parce que nit ñi li préférable ci bépp nguur mooy au lieu nga wàññi nit ñi seen salaire, nga yokk seen pouvoir d'achat. Peut-être yombal mbir mi ba seen salaire di mate li nga xamante ne ñoom bëgg nañu koo jënd.
Mooy seen bëgg-bëgg.
Mooy seen opportunité. Mooy seen mbir. Mais boo wàññee salaire u nit ki te la muy jënd ji cher ba léegi, problème lay doon. Mais tout est communication. Mais fu ñu toll nii, dañoo toll ci benn mbir boo xamante ne patriotes yi, quand je dis patriote nag, waxuma ñi ànd ak Ousmane Sonko, dañoo toll ci benn tournant boo xamante ne fibre patriote Sénégal yi yëpp a war a yeewu. Yëpp a war a yeewu. Nit ñi bëgg réew mi nanu ñëw jàpp ci réew mi. Quand on te parle de salaire, on te parle pas de ta personne, mais li ci réew mi mën a gagner. Loolu la ñuy waxtaanee. Waxuñu nit ki ci boppam la muy am, mais li ci réew mi mën a am, loolu la ñuy wax. Yow, tu as ton salaire mu ngi ñëw. Mais nit ñi hôpital, nit ñi mënuñoo faju ci hôpital yi. Nit ñi mënoo faju ci hôpitaux yi. Nit ñi mënuñoo fa jàng ci école yi. Abri provisoire yaa ngi fi, mbënd maa ngi fi, yeneen ak yeneen mu ngi fi. Mais bu ñu ne la sa privilège boobu comp ci as tuut, ndax ñu mën a lijjanti nangam ak nangam en attendant les événements, peut-être sax lépp bu stable, lépp bu demee ba stabiliser wu, yow di nga mën a jotaat sax ci la nga amoon wala nga jot lu ko raw. Loolu kenn mënu koo bañ.
Wax dëgg Yàlla.
Mais tout est communication.
Lépp ci waxtaan la.
Léegi nag, est-ce que ña nekk de mauvaise foi, ils vont en profiter pour lëndëmal xelu nit ñi?
Ndax tey jii sax am na ay mouvement yu commencé am ci
Syndical ak yooyu. Mais loolu yëpp, xam nga lan moo tax du persévérer? Démb maa ngi gis waajee di wax, xaw ma sax waaja naan ñii bu ñu wàññee seen salaire 3 mois dinañ leen fekk ci palais bi. Ma ne ko nag yow Yéex ngaa ñëw kër dof yi, waaye yaa ngi leen di gën a dof.
Alassane. Alassane la.
Waaw, yow mii, yow moomu nanu na wax nit ñi ñaata lay fayeeku moom.
Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Waaw, moom na wax nit ñi ñaata lay fayeeku. Salaire am na ko wax nit ñi. Te boobu ba tey fekkul Bougane ci këram. Déggoo ma de.
Wallaay dégg naa.
Waaw, ba tey fekkul Bougane biir këram. Te pourtant ma nga toog di liggéey, di jaay rëy làmmeñ. Na wax nit ñi ndax est-ce que ma ngay fayeeku lu jar, est-ce que ma ngay fayeeku, est-ce que am na million, fayeeku na million.
Lu mu wax moom daa ëpp moom.
Fayeeku na million.
Ah, lu ma ci xam.
Est-ce que am na sax 200 000 bu dëgër? Te pourtant mës ta fekk Bougane biir këram xeex ak moom. Parce que dafa am fu ñu toll foo xamante ne saa waay, li Bassirou Diomaye wax, li Ousmane Sonko wax, ku mu doyut nag dara dootu la doy.
Vraiment.
Maintenant nag ñoom dañu leen fi teg pour ñu ut ay solution. Loolu la leen fi Sénégalais yi teg. Léegi nag Bassirou dafa am lu mu yàgg a wax: man pression du ma, kenn mënu ma teg pression. Ousmane Sonko am lu mu yàgg a wax: man it kenn mënu ma teg pression. Te loolu ñu am ci yaqiin, gëm ne kenn mënu leen a teg pression. Bu ñu jëlee benn mbir yaakaar ne lii moo gën ci Sénégalais yépp, dañ ciy dem ba jeex. Waaw, léegi nag li nit ñi am ak yi nit ñi am, kenn bëggul ku ko laal. Man su ma sañoon, ku ci ne yow fi nga toog nii, man yéene naa la nga am fi salaire u 10 millions, yéene naa la nga am leneen ak leneen ak leneen, mais ça dépend ci réew ma nga dëkk ak état wu réew ma ñu ne. Parce que munoo nekk dans le public, ñu jël ay privilèges jox la ko, jox ay privilèges yoo xamante ne yow sa morom yi nga amal même diplôme, même formation, même nangam, mun nga leen am, yow sa salaire mën na tripler ñoom seen salaire.
Mënta nekk.
Ah, loolu mënta nekk. C'est des choses qu'on doit revoir forcément. Maintenant c'était des politiciens yoo yii sax dafa bokk ci yi nga xamante ne nguur yi def nañ ko pour fàqal ndëgg sërëx. Baa ngi dégg ab dof démb mu ne Macky Sall boo gisee mu yokk salaire bi, xolam moo rafet. Tunkara moo ko wax. Imagine loolu, ñun suñu borom xam-xam yi. Waaw, Macky Sall jëlee benn mbir 700 milliards yóbbu ko 1000 milliards, nga ne noo xolam moo rafet. Te c'est xolam moo rafet, dafa yéwén. Te yokku gi booy seet salaire yu gën a duun ya ca milieu yi leen gën a arrangé la ne. Enseignement.
Ngeen xol bee rafet.
Waaw, mu ne xol bee rafet moo tax mu def loolu. Xoolal enseignement, doo fa gis salaire yu dunde teg enseignement. Xaw ma lan li Nelson Mandela doon wax, cadeau bi gën a am solo boo mën a offrir sa jeunesse mooy nga offrir que éducation. Médecin yi, baykat yi, ñun niveau yi gën a am solo, li gën a am solo ci sunu réew, ñu koy dund ay baadoola lañ. Li nga xamante ne mooy téyam réew. Maintenant ñan ñoo am salaire yu nga ndey moo ñi nañ ci administration bi. Donc parce que ñooñ ngay manipuler, ñooñ nga bëgg manipuler, parce que ñoom ñoo mën élection, ñoom ñoo mën a tax nga gañe ko. Bu dee juboo askan wi du tax nga gañe élection, mais il faut nga manipuler ñoo xamante ne ñoom ñoo nekk ci levier yooyu noonu. Ay mën a manipuler leneen, mën a kii, mën la yàqal benn candidat, mën la kii woon, mën la tegal ay kii, ñooñu il faut nga mettre leen à l'aise. Bu dee nguur goo xamante ne nguuru kese la tax a jóg. Nguur yi fi nekkoon nag nguuru doo nga leen tax a jóg, ni ñuy def ba am deuxième mandat ak troisième mandat. Troisième mandat, enseignant ba ne ci école am mënu la ko teree am, parce que ñami jàngal mënuñ sax voter. Kala ko mën a teree am ngay ñëw fekk jox ko 10 millions muy fayee ko. Kooku tamit bu dee ko gëmut Yàlla, privilège boobu noonu du bëgg mu dem ba àdduna di tukki. Loo ko def loo mu def. C'est énormément de choses yoo xamante ne mën nañ ko xoolaat. Te ñi mel ni Cheikh Omar Diagne tamit ñu nekk ay xam-xam, nañuy wax tamit seen xalaat. Man moom nit ñi nañuy wax seen xalaat.
Exactement, c'est bien.
Waaye l'essentiel mooy la Al Amin loo wax. Cëslaayu wax ja wala njeexitalu wax ja mooy ñu ngi ut ay solution.
Très bien. Alors moom moo ca ginnaaw loolu aussi dañuy daal di wax ci leneen, muy rencontre bi nga xam ne war ndox ci diggante Abbas Fall, mu nekk li nga xam ne nag moo di le ministre du travail, daal di annoncé que ni carrément si situation bi mu ne ak li nga xam ne nag moo di le central syndical du Sénégal, dinañ daal di waxtaanee li nga xam ne nag moo di jafe-jafe yi nga xam ñoom ñu ngi koy daal di évoqué.